Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu an cheikhi Tijaani wa man bihi taallaqa min qaasin wa min daani. Wa an Abil Xasani Sharifi Saaxo Ali xalifati cheikh fi sirrin wa i'laan. Ñu ngi fas yéene ànd ak yéen, mbokk yu tedd yi, ci suñu 20eelu dars ci taaliq bi ñuy jéem ci téere bu màgg bi di Jawahirul Maani wa Bulughul Amaani fi faydi Sayyidi Abil Abbas Tijaani radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa anna bihi amin. Seydi Harazim rahmatullahi alayhi wa qaddasa sirrahu nee na: wa inna cheikha, naka Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, mimman badala al majhuda, bokk na ci ñi nga xam ne dañooy yulli lañu am ci coono yépp, fi taati al maabud, dépensé ko ci topp ki ñu war a jaamu ki ci dëgg, ki Yàlla tabaraka wa taala, ki nga xam ne moom rek lañu jaamu ci dëgg muy Yàlla. Lépp lu ñu am ci kattan yulli nañ ko, jaamoo ko ko. Ñooñee Cheikh Tidiane ci la bokk. Wa mi man bokk na ci ñi nga xam ne talabal ilma, sàkku na xam-xam, fi bidayatihi, ci njëlbenam, lil qiyaami, ngir mën a taxawee, bi taatihi, ci toppam moom Yàlla, wa ibadatihi, ak jaamam. Laa wutut xam-xam de li yatawassala bihi ila shahwatihi, ngir mu jaaree ca ba am bànneexu bakkanam. Aka bëri kuy jàng ngir ñu tàntal la, ngir ñu jox la table conférence, ngir ñu mottasu la mbaa ñu tàccu la, ngir ñu ne diwo fi raw, ngir nit ñi topp la, ngir mën a utiliser nit ñi, ngir mën a àgg ci sa xarad bu bakkan kese kese. Laa jànguloon moom Cheikh Tidiane li yatawassala, ngir mu joti bi jaaree ci xam-xamam, ila shahwatihi, jëm ci bànneexu bakkanam. Déedéet, bal li am kay amila, dafa jëf fi bidayatihi, ci njëlbenam, ala tasxiixi tawbati, ci wéral tuub, bi shurutiha, ak sartam, fi tariqatihi, ci yoonam. Cheikh Tidiane ba mu jógee ci ndawam rek la matale sartaay tuub yépp. Xam nga ku jaarut ci ndaw booy tuub mu yomb, ndax sartaay tuub mooy annadamu ala ma fat, li jagut yépp nga réccu ko. Waa ki nga xam ne lépp ma jag, réccu di ko jafe. Yéeni ne dootoo dellooti ci li jagut, ki mosta jagadi, yéene boobu du ko jafe. Bàyyi lépp luy moy ca saase, ndegam borama nga doon moy. Ki xamut mooy bàyyi mooy du ko jafe. Kon Cheikh Tidiane ba li fi nekk amila, dafa jëf yi bidaayati yi, ci njëlbenam, ala tasxiixi tawbati, ci wéral tub, bi shurutiha, ànd ak shartam, fi tariqatihi, ci yoonam. Ah, xam nga tuub ci tuub la Cheikh Tidiane radiallahu anhu wax ne mooy dëgg-dëggi tuub, parce que ki tuub te gis ne mi ngi tuub, tuubagut. Kon Cheikh Tidiane buy tuub ci tuub lay tuub, Waaye du ci bakkaar. Qaddasallahu sirrahu. Bi xifdi shariati, ci watu sharia, wa xududiha, ak i daytalam. Fu sharia taxawloo jaam mu taxaw, fu mu ko doxloo mu dox. Wa nafi iradatihi, ak dàq namm nammam moom Cheikh Tidiane, saxal rek namm namm Yàlla. Wa qataa, mu dagg, an nafsihi, wa lis bakkanam, alxududa, cët ya, wal alaiqa, ak way aju ya. Lépp loo xam ne lu bakkan bi bëgg la mbaa lu bakkan bi aju la, mu dagg sànni, bëgg loo ko Yàlla kottu daal. Wanqataa, mu daggu, ilallahi, jëm ci Yàlla, bi muraaati xaqihi, ànd ak sàmm wanteeg xaq Yàlla tabaraka wa taala. Yal nañu ko Yàlla mën loo te def loo ñu ko. Fa looloo tax inkashafat, wuññeeku loo ñeel ko, alxaqaiqu, réalité yi. Aha, ku bëgg xaqiqa fokk nga muñ neexitu aada, fokkit nga muñ wextanu bàyyi aada. Nañu ko Yàlla mën loo te def loo ñu ko. Amila, moom Cheikh Tidiane jëfee na, jëf na, ala nafyi ruxasi, ci dàq yu yomb yi, wa tawilaati, ak interprétation yi tax nit ki def lim bugg a def ci lu yomb, nar ko te di laye shariatook ruxasam. Wa shammara, mu wagu, an saaidil jiddi, ci maanaa saaidul jidd, maanaam ko wag loxoom, loxoy mbubam, wag tubayu tànkam ci dëgg, ci farlu. Waaw, noonu ngay wagoo noonu ngir dugg ci liggéey bu metti. Waaw, wag say loxo mbubu, wag say, waaw, tànki, say tuba yi tànk, ngir lan? War a dugg ci loo xam ne lu métti la. Nee na Cheikh Tidiane loolu la defoon. Waaw, mu def ko nag fi umumil awqaati, duul daf ko def ci jamono walis jamono, waaye ci waxtu yëpp la ko def. Waaw. Wa qabada, mu daal di ngëb, inaanal xawdi, gagu gag wala gogu xuus, fi ma laa yaanihi, ci lu du lu ko amalul njëriñ, min al muxaalafaati, ca laale moom ay wuute la yi nga xam ne dafa wuuteeg li Yàlla bëgg. Waxuma la ya cay bakkaar, waaye yi daganta amalu ko njëriñ sax, dafa teela tee laxab gi jëm foofu ba fasu bakkanam du ca àgg. Wa tamasaka, mu jàpp kottu, bil kitaabi, ci téere Yàlla bi alquran, wa sunnati, ak sunna yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, wa ma daraja, ak la taxañu na, alayhi, ca loola, saaliful ummati, way jiitu yu baaxi xeet wi, saxaaba yeeg ña topp ca ñoom, ridwanullahi alayhim. Fa tawajjaha, mu jublu, bi kulliyatihi, ci léppam, ila mawlaahu, jëm ci boromam tabaraka wa taala. Moo tax fa kafaahu, Yàlla fegal ko, kullama siwaahu, lu dul Yàlla. Boo joxee sa bopp Yàlla, Yàlla akimoo la, fegal la lu dul Yàlla, te kon nga texe. Góor ga bañ ne inna asxaaba aljannati alyawma fi shughulin faakihun, mu ne ah, lu bari dina leen raw kon, ndax nekk ak Yàlla moo gën a neexal janna. Assasa Cheikh Tidiane fondement na, fonde na, waaw, bunyaanahu, ay tabaxam, ala taqwa, ci ragal, min Allahi, ala taqwa min Allahi, ci ragal Yàlla. Afaman ussisa bunyaanuhu ala taqwa min Allahi wa ridwanin xayr aman ussisa bunyaanuhu Ala shafa jurufin har. Moom daal dafa tabaxi ay tabaxam, fondement yi tabaxam ci ragal Yàlla lañ tege. Wa ridwanin, ak ngërmande Yàlla. Lu Yàlla bëgg mu necca, lu Yàlla def mu neex ko. Ishtigaalihi, ngir soxlawoom, awalan, ci njëlben, bil ilmi, xam-xam. Ci xam-xam dafa xëy rek soxlawoo xam-xam. Iqra bismi rabbika alladi xalaq, faalam annahu laa ilaha illa Allah. Waaw, baabul ilmi qawla al qawli wal amali. L'islam, balaa ngaa mën a jëf mbaa wax, danga war a xam. Loolu la njëkkee. Wal xadiisi, soxla woo xadiisu yonantu, wal quraani, soxla woo alquraanu Yàlla. Wa tabaxurihi, ak géejum fi garaibil ulumi, ci way tumuranke ji xam-xam. Wa daqaiqil fuhumi, ak way sew ji dégg. Wa jahada, mu sonnal, def jihaad, sonnal nafsahu, bakkanam, xër ko ba forcé ko bil istiqaamati, mu taqoo jub gi nga xam ne moo gën ci, mooy gën ji karama. Wal waraay, ak sàmmu. Sàmmu nag moo gën a foor dëddu, ndax sàmm da ngay bàyyi yi lëf ci yi dagan ngir mu dox sa digganteeg yi daganut. Wa yey sa naagu na moom Cheikh Tidiane min kulli maxluqin, ci lépp luñ bind ak képp kuñ bind. Ko am Yàlla looy wutati? Walam yakun, nekkut loo ñeel ko fi gayri mawlaahu, ci kudut boromam, tamaun, xememteef. Wa gadda, mu muur, gëmmu na, tarfahu, bëtam, anil akwaani, wallis mbindeefi, gisatut kenn, gisatut dara, jumlatan, ci boole, wa tafsilan, ak ci tàqale. Cheikh Tidiane gisut kenn ku dul Yàlla tabaraka wa taala. Wanqataa, dagg na, ila mawlaahu, jëm ci boromam, wa tabattala ilayhi tabtilan, naka sama borom waxee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ca suratul Muzammil. Wa taxallaqa, mu jikkowoo, bi axlaaqi zuhaadi wal ubbaad, jikkooy way dëddu àdduna yi ak way jaamu ji Yàlla yi fuñ toll, way jaamu Yàlla. Waaw, foo ñi nga xam ne àdduna xooluñu ko, fuñ toll seen bët a ngi ci Yàlla. Seen jikko daal la Cheikh Tidiane amee. Walam yashgalu, moo tax soxlaalut ko, anillahi, walis Yàlla, shaaxilun, aji soxlaal. Wa tajarrada, bocceeku na, lil xidmati, jëm ci liggéeyal Yàlla ak liggéeyal ñeel Yàlla. Waaw, liggéey boo xam ne daal boo ko Yàlla gisee gërëm ko, loolu la ñuy wax liggéeyal Yàlla, nde Yàlla soxlawut kenn, lu waay def sa bopp. Wa nabada, mu sànni, min qalbihi, tukkee ci xolam, kullama huwa aajil, lépp loo xam ne aji gaaw la, aji yàkkamti la, mooy lépp lu jëm ci àdduna rek. Wa sha'nu siddiqin, mbiru siddiqin yi, ixlaasul amali, mooy sellal jëf yi, wa sidqu tawajjuhi, ak dëggug jublu, fi kulli xaalin, ci bépp mbir, sidqu tawajjuhi ila Allah. Wa nisyaanu amalihim, ak fàtte seeni jëf. Lu tax? Bi shuhudil kabiril mutaal, ci sababi seedu gi ñu seedu Yàlla mu màgg mu kawe mi. Man shahada al ixlaas fi l ixlaasi, ixlaasuhu yaxtaaju lil ixlaasi. Ku gis ne yaa ngi sellal, sellalatoo. Ku gis ne yaa ngi jëf, jëfatoo. Wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Waaw, boo jëfee, gisal ne Yàlla rekk moo la dimbale, moo la tawfiqal, moo jëf. Ndax yaag li nga jëfee yépp Yàlla moom. Waaw, shuhudul minna, dootoo gisati sa jëf. Ki yegg foofu dootul mën a gisalu, ndax gisatul ne mooy jëf. Bu fëggee dënnam sax, xadara Yàlla ba wax, moom waxut. Foofu ngay gisee waxi lawliyaa yi. Waaw, léeg-léeg ñu wax loo xam ne da ngay xam ne xadara ba la, léeg-léeg ñu wax loo xam ne da ngay xam ne xadaratu rasulillahi la. Waaw, Waaye du ñoom mukk, ndax sañuñu ko. Wa bil jumlati, buñ doon résumé buntu bi daal, fa cheikhu, dama lay wax ne Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu min a'zami al a'immati fi waqtihi, bokk na ci ñi gën a màgg ci ilimaani jamonoom. Wa mimman, bokk na ci ñi nga xam ne ajmaa, dëppoo na, al ulamaau, borom xam-xam yi yëpp, ala taadimihi, ci màggal ko, wa tawqirihi, ak ci wekk ko. Nit la koo xam ne daal borom xam-xam boo gis, ndegam borom xam-xam la, dana ko màggal, dana ko wekk. Koo gis màggalul Cheikh Tidiane, wegu ko, amut xam-xam, ko alku la. Wal ixtiraamu, wal ixtiraami, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci warmaal la ñeel Cheikh Tidiane, min gayri mudafiin wala munaziin min arbaabi sidq, ci ludud aji jañante wala aji xëccoo ci ñooñ dëgg nag laa wax. Wa ilayhi, maanaam ñi nga xam ne boroom xam-xam dëgg lañ, ñooñ Yàlla dëgg lañ, doo ca gis ku dul ku màggal Cheikh Tidiane, wekk ko te xormaal ko, xam ne mooma mooma, duut ku ñuy werante, duut ku ñuy weranteek, duut ku ñuy xëccoo hanteek, duut koo xam ne mbiramit des koy gam-gamle wala di ko dute. Qaddasallahu sirrahu. Wa ilayhi, ci moom la, ci moom intaha, jëm ci moom intahat riasatu hada sha'ni. Waaw, njiit ak mbir mile, muy mbirum tarbiya jaam yi ba ñu xam seen borom, mbirum xam Yàlla ak ya ca aju, mbirum kawe maqaamaak mërtëba, mbirum topp yonentu sallallahu alayhi wa sallam te wuutu ko, mbir moome riasa ba ci Cheikh Tidiane la dayo la yem. Waaw, moo cay njiit. Wa bihi ahdaqa al amru fi tarbiyati salikina wa tahdibi al muridin. Tarbiyay ñi soobu jëm ci Yàlla ak sellal mbirum murid yi ba ñu xam fa ñuy jaar ba jot ci Yàlla, ci Cheikh Tidiane la daje. Qaddasa allahu sirrahu. Ci moom la yem. Wa kashfi mushkilatihim, ak wuññi seeni mushkila, ndax jaam bi ci sëyroom dana dajeek mashakil yu bëri. Bu amul sëriñ bu mat sëriñ, du xam fu mu jëm. Boo moytuwul alku la gën a jege ci gindeeku. Wa kashfi axwaalihim, ak wuññi seeni mbir. Nga ñëw rek mu wax la mbir ci sa mbir, loo xam ne yaa ngi koy xalaat wala yaa ngi koy jëf te fekk waxuloo ko ko sax, waaye mu xam ne war na la ko wax ngir sa njëriñ la. Aka bëri lum ko def, qaddasallahu sirra. Mu ne walam yakun, nekkut, ahadun, kenn, fi asrina, ci suñ jamono, yablugu, di jot, ma balaga, lam jot. Loolu la Seydi Harazim wax. Kenn tamit ci jamono yi topp ci Cheikh Tidiane mbaa ci yi ko jiitu melul te jotul la Cheikh Tidiane jot, xanaa muy yonantu yi ak saxaaba ya. Fa huwa Cheikh Tidiane shariful axlaaqi, aji tedd ji jikko la, latifu sifaati, aji ñeewante ji melo la, kaamilul ëdëbi, aji mët ji teggin la, jalilul qadri, aji màgg ji daraja la, waafirul aqli, aji lëw ji xel la, daaimul bishri, aji sax ji mbég la, maxfuudul janaaxi, aji suufe ji laaf la. Anaam kuñ suufeel, waaye da nga naan aji suufe, dafa suufeel laafam, mooy dafa toroxlu. Moo tax mu firi ko ca la ca topp, kathiru tawaaduci, aji bëri ji toroxlu la, shadidul xayaa'i, ku tat kersa la, muttabiun, aji topp la, li ahkaami sharci, ñeel attey sharia, wa aadaabi sunnati, ak teggini sunna, muhibbun, aji sopp la, li ahli salaaxi, ñeel ñooñ mbaax, wal fadli, ak ngëneel, mukrimun, aji teral la, li arbaabil ilmi, ñeel borom xam-xam yi. Koo gis mu daje yi daje ci moom, ku baax la. Léeg-léeg nit dana am xam-xam waaye du bëgg moromi borom xam-xamam yi.
Dana am mbooloo du bëgg boromi mbooloo yi. Cheikh Tidiane nag foo ko fekk ma ngay suufel boppam. Kersa ga maara day ta kersa ga tabaarakallahu tabaarakallahu moo ëpp kersa xale bu jigéen bu ñu muuragul ci jamono yu yàgg yakkat. Waaw, mbooloom du ko tàqaleeg sharia. Fu mu toll mi ngi ci teggini sunna yonantu sallallahu alayhi wasallam, bëgg ñi baax ñëpp. Waaw, fu mu gis boroom xam-xam teral la. Waaw, waxuma la boroom xam-xam waaye jaamu Yàlla yëpp. Ndax Cheikh Tidiane bés bu set dépense su këram da ngay foog ne xew xew a fa am, xew xew. Te boo jàngee Chamail Tijaniya, Cheikh Sukayri dana wax ne Cheikh Tidiane benn yoon daanaka lay lekk ci bés bi. Waaw, aha, mu ne lam tazilla tarxiisut bi ak moom qadamuhu ndëgoom. Cheikh Tidiane ndëgoom tarxiisut de, mosta wàcc shariatu, mosta wàcc xaqiqatu. Walam yumilhu jàngalut ko hawan bànneexu bakkan mu taba buñ topp. Wallaha Yàlla daal asalu lay ñaan, ñu tàllal loxo yi, an yaxtima lana mu mottalee ñu bi ma xatama ci li mu mottalee bi ca moom li awliyaa yi ñeel waliyoom yi. Fi mu mujj ak waliyoom yi na fa mujj ak ñun. Mujj gu rafet gim leen may ak texeeg àdduna ak àllaxira ak texeeg abadiya, Yàlla nañu ko boole may. Waan yajala, maa ngi koy ñaan moom Yàlla mu def xayra ayyaamina gën ci suñ bés yi, wa asadaha ak gën caa texe seen yawma liqaa'i bés ba ñuy dajek moom. Amin ya rabbi. Bi jaahi nuxbati awliyaihi, ci barkeb tànneefu waliyoom yi, wa xulaasati asfiyaihi, ak ci barkeem ki gën a sell ci ay soppeem, ci way jegeem ñi mu sellal perle ba ca gën a sell, ci barke kooku ki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Sallallahu, yal na Yàlla julli alayhi ci moom, ala alihi ak ñoñam, wa ashaabihi ak i àndandoom, wa sallama tasliman, te mu musal ko mucci, ila yawmi liqaa'ihi, jëm ca ba ca bés ba ñuy dajeek moom. Kon faslu ñaareel bi foofu la yem. Dana dugg ak ñun nag ci darsu bi di ñëw, ci ñetteelu faslu bi, ci jàppu Cheikh Tidiane yoonu njubam ak yoonu gindeekom, muy bunt bu ama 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 am solo. Dina ci wax ñi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu dajeek ci ay awliyaaw ak tariqa yi mu jàpp balaa yonantu sallallahu alayhi wa sallam di ko jox hadihi tariqata al ahmadiyata al muhammadiyata al ibrahimiyata al xanafiyata al tijaniya. Yàlla nañ ci Yàlla rey. Ñaan sama borom koor gi ñu dugg ci bismillah, mu tawfiqal ñu ba ñu woor ko, taxaw ci def ci xeeti jaamu Yàlla yim bëgg yëpp te mu nangul ñu, te dimbale ñu ba ñu génne ci ak alhamdulillah, fekk suñuy bàkkaar yëpp jéggal nañu ko, suñuy njuumte yëpp faral nañu ko, suñuy soxla yëpp fajal nañu ko, suñuy feebar yëpp wéralal nañu ko, suñu njaboot yëpp yéwénal nañu leen ñeel ñu, soxlay biir yëg biti yiñ mën a wax ak yiñ mënta wax yëpp fajal nañu ko. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Amin.